Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Guèye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci suba ak samedi ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm te nangu ñu suñu jaamu Yàlla. Yóbbalu tey bi daf ñuy jàngal rek suñu bëggee mën a nekk ak nit ñi, nekk boo xamante ni dina du ñu yàq suñu dund, nu ñuy def. Mu ni: quelquefois il est bon pour nous de faire semblant d'être aveugle et d'ignorer les défauts des autres afin d'être heureux. Mun yenn saa yi day laaj ci suñu dund ak doomu aadama yi, ndax nit ñi, wax dëgg Yàlla, kenn dañuy faral di bari problème ak i sikk yoo xamante ni ku ko bëgg a topp ñu yàq sa dund. Mu ni booba moom li mu lay digal mooy yenn saa yi day baax nga mel ni ku silmaxa ci sikkuy doomu aadama yi, wala nga mel ni ku xamul yi ñuy def, bu fekkente ni bëgg nga sa dund neex. Ndax nit ñi mel nañ noo xamante ni bis bu ne, bu dee da nga bëgg di fayantoog ñoom, bis bu jot ñu ngi lay tooñ. Te benn waxkat day wax ni kuy tooñ doo mucc, waaye kuy fayu doo noppalu. Te nit ñi bis bu jot ñu def la loo xamante ni jar na fayu. Même ñi ngay àndal, bis bu jot ñu def la loo xam ne jar na nga bàyyi leen. Waaye bu dee da nga bëgg a topp loolu, doo amati koo àndal te doo amati koo nekkal. Mu ne kon moom li mu lay digal mooy yenn saa yi nga mel ni ku gisul li Yàlla di wax naan fa'fu anhum wasfah. Yenn saa yi jéggaleel waaye jéllaleel. Nit ku dul jéllale sa diggante ak nit ñi, doo mën a am jàmm mukk sa diggante ak ñoom. Mu ne nag bu dee seen sikk yi ñu sikk ak seeni défaut, lu ñu def nga bëgg ko xool, lu ñu def nga bëgg ko wax, dina sa dund dootul neex ci kaw suuf. Moo tax moom jàpp na ni yenn saa yi melal ni ko gisul wala nga mel ni ko xamul, fekk ni sax na xam nga. Nee na ci sëgg ci défaut yi doomu aadama yi am, nga sëgg mel ni ku ko gisul, su fekkente ni bëgg nga sa dund neex. Waaye bu dee lu ñu def nga xool ko, lu ñu def nga wax ko, di nga yàgg am xarit di soppi. Ndax nit la Yàlla binde mu am ànd ki sikkam yoo xamante ni da ngay muñ rek pour ànd ak ñoom. Bokk na it ci li la ciy dimbali, bu dee yow nga yow jor nga jikko ju tedd, nga xoole leen yow sa jikko te bañ leen a topp ci seen jikko ñoom. Ndax bu dee loolu rek doo ma sa dem te doo ma sa am ak nit ñi ak jàmm. Kon loolu rek la la bëgg a xamal: soo bëggee sa dund neex, nga am une vie paisible bu dal ak jàmm, del sëgg ak di mel ni ku gisul sikk yi doomu aadama yi di def. Waaye bu dee lu ñu def nga seetlu ko, lu ñu def nga wax ko, sa dund du neex te doo am jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal bëccëgu jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.